Sunu bokkum jullit, sunu bokkum taalibe, dafay laaj ndaw li bëgg a dox jëm ci Yàlla lan wan yoon moo gën a gaaw ci moom. Xanaa ñu labirante ci rek, labirante bu gàtt. Ndaw na xam ni moom la Yàlla soxla, waaye moom la bakkan soxla, waaye moom la àdduna soxla, moom la bànneex soxla. Ñeneen ñi nga xam ni dañoo ne ci kaw suuf it, ngay dundandoo ak ñoom ci kaw suuf it, ndaw lañ gën a soxla. Boo ko xoolee ci mbir mii nuy waxtaane mi mbirum corona mi, am na ci réew yoo xam ne ba mu fa duggee, bu ñaari kaa dikkee li ñuy tudde ci ñoom kaa garaaw, boo xoolee ndaw ga ndaw la lañuy jéem a xettali, bàyyi mag ma. Kon day mel ni ndaw la ñëpp soxla. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bokk na ci ñi nga xam ne sunu borom dana leen keral ëllëg yowmal xiyaam, bis ba nga xamante genn ker amul gudut keroog sunu borom, mooy ndaw lu jub jublu Yàlla sunu borom. Lam war a jiital mooy li nga xam ne mu kàllaf mu ne loolu la war a jiital, mooy fexe ba wéral ak ngëmam ci digganteem ak boromam. Loole nag daf koy jàng, am na ci loolu ci téere yi lay jóge, mooy fexe ba xam àttey laab, àttey julli. Àttey laab mooy njàpp ak sangu farata, àttey julli, àttey koor, àttey xaj makka, àttey natt asaka. Ba lenn lu mu ci doon bu ca àggee ci war koo def, mu def ko definu mucc ayib. Boo xoolee nag la ca war a njëkk mooy tawxiid, ndax tawxiid moom la sunu boroom wax ni mooy xam-xam bi nga xam ni ku baax ki dana koy misaal ne waxtaane nañ ko ba tàyyi. Mooy xam tawxiid mooy xam-xam bi nga xam ni bépp nit buy génn àdduna, xam-xam bu mu yóbbaale bu du tawxiid, xam-xam boobu du ko dikk dara, du ko jariñ dara. Waaye bu yóbbaalee tawxiid, xam-xam bu mu manqué du ko wàññi dara. Kon tawxiid na njëkk a yóbbuloo ci tawxiid ak fiq ak ci tasawuf, ni nga xamante ni noonu la ko sëriñ bi jàngalee. Yooyu yëpp lu ci ne andi na ko ci ay téere yu leer yu set wecc, te jubluwaay ba mooy ñu jàng ko, jubluwaay ba mooy ñu jëfe ko. Ndax bi ñu bëggee sëriñ bi ba noppi, dañoo war a fexe xam li sëriñ bi bëgg, nu bokk aw ca nun ñëpp. Te loolee kat mooy jaar ci ngirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi. Kon ndaw lii bëgg a dox jëm ci Yàlla, la ca njëkk mooy mu xam ay farataam, fexe xàmmee al iman, islaam, ihsaan, tawxiid mu wéral ci moom. Foofu nag boo fi dikkee nag day mel ni sëriñ bi dafa jàngale ni tawxiid ñaar la. Tawxiid bi nga xamante ni dañ koy jàng ci téere yi mooy takallum. Tawxiid beneen bi ci des mooy tawxiid bi nga xam ni dangay dajeeg fa ko Yàlla def, nga nangoo ànd ak moom ci sart yi nga ñu war a ànde ak ku mel noona, mooy taxaruf, mooy xam Yàlla. Yaar yooyu yëpp nag bi ko sëriñ bi tuddee, booba lañ war a xam ne yaar yëpp am, te yaar yëpp it nag du jóg ci kaw suuf mukk. Dajeek fa mu nekk ak ñàkk a dajeek fa mu nekk mooy li ciy am. Bu wéralee tawxiid bii nga xamante ni ci téere yi lañ koy jànge, mu fexe tawxiidu taxaruf bii, mu fexe gis jëmm joo xam ne dana mën a téye ci loxoom, teg ko ci yoon wax ba fépp fu mu bëgg a àgg ci Yàlla, kooku mën ko caa àggale. Kon loola suñu koy wax ci tasawuf mooy cheikhul murabbi. Nga xam ne nag am nga cheikhu taxlim boo xam ne xamal na la li ma jiital léegi, door a dugg ci koo xam ne nag cheikhu tarbiya. Nit léeg-léeg mën naa àgg ci mën a yar nit ba lim jàng ci téere yi mu mën koo jëfe, waaye du tax mu mën koo yéege ci xam-xamu taxaruf boobu ñu di ko wax maarifatu. Nit mën naa jàngal nit ba mu xam li ci téere yi. Nit it mën na lay teg ci yoon woo xam ne man ngay góorgóorlu di julli, man ngay góorgóorlu ci jëfe li nga xam, waaye nag dana am sew-sew yu des yeneen yoo xam ni njistal mën na faa nekk ci yow, nga xam ne li ngay jëf yaa ngi koy gis. Rëy mën naa nekk ci yow, nga xam ne yaa ngi jàpp ni yaa gën kenn ci sa dundin, ci sa am-am, wala ci sa juddu, wala ci sa xam-xam. Añaan mën naa nekk ci yow, Yàlla lim defal nit ki, nit ñi neexu la, wala lim defal nit ki neexu la, ba boo sañoon sax nit ki li mu am na deñ, moo xam leneen lu mu mën di doon.
Donte loola dikkut ci yow wala noo ko mën a xajamale nga di ko def, yaa ngi gis sa bopp, yaa ngi njistal, yaa ngi wax lu dul dëgg, yaa ngi rambaaj, yaa ngi jëw. Xeet yooyu yëpp ay jàngoro la yoo xam ne moom la ñuy wax rasaa'ilal qalb. Yooyu yëpp nit mën na laa jàngal ngay jëfe, waaye nag ci biir jëfe gi ngay jëfe jàngoro yi yëpp dañu gut ci yow. Maxrifa muy tawxiitu taxarruf boobu sëriñ bi di wax, nit ki su ci duggee dadut gisati boppam, moom ci boppam dadut amati bay rëy di ne am ci moom place, wala jikko yooyu di am ci moom place. Mooy tax su boobaa kon su jiitalee xam-xam bii nu wax ba noppi, fexe ba xam koo xam ni bu takkook moom dana ko yéege ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala ba mu àgg ci xilmu taxarruf boobu muy mahrifatu billaahi. Loolu lépp nag boo xoolee sëriñ bi indi na ko ci Masaalikul Jinaan, te noonu mu ko indee du deñ ji nekk ci kaw suuf. Donte nag nit ñi moom waxtu wu ne la mu waxoon foofa rek dañuy jàpp ne moom ña njëkkoon lu baax lépp yóbbu nañ ko, kenn mënatu ko am. Yàlla mi doon joxe jógu fi mukk, te ñu mu doon jox ay bindeef rek lañ, te sàkk ko ak sabablu ko ak sellal guñ selloon seen diggante ak seen borom, fu ñu yeggoon loola leen fa yeggale. Kon nag képp koo xamante ni jóg nga te dajeeg bunt te am tawfiq te matale say sart, su foo munta àgg ci sunu borom rek amut. Mi ngi aju nag ci nga dajeeg ku ko mat. Nit ki it sëriñ bi daf daan wax ni bu ngeen déggee kuy woote bala ngeen a wuy ji na ngeen xool kii li muy woote lu mu doon, natt leen ko ci imaan, natt leen ko ci islaam, natt leen ko ci ihsaan. Boo xoolee ko nit ki ñaari njëkk yépp xam-xamam mën na ko am, man nga am niñ jàngalee meloy suñu borom, li Yàlla ci moom ak li yellu ci moom, li jomb ci moom ak li jombut ci moom, li dagan ci moom ak li daganut ci moom. Xam ko ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, xam ko ci bis pénc, xam ko ci dogal bi, moo xam aw yiw la wala ab safaan la, xam ko ci yonent yi alayhimu salaatu wasalaam. Yooyu yëpp nit ki su ko xamee muy tomb bu njëkk bi al iman, xam bis pénc, gëm dee, gëm dekki, yooyu yëpp su leeree ci nit ki dëgg-dëgg leer, toftalu ca li ñuy wax islaam, nga xamante ni tey mooy ponk yi nga xamante ni mooy ponki lislaam yi, nga xam yëpp ba mu leer fi yow, muy juróomi ponk yi nga xamante ni mooy li ko tënk. Su loolu lépp nag leeree ci yow ba noppi it, ihsaan gëm mujje nga fexe ba loola lu ci ne soo koy def, Yàlla sunu borom mi la bind moom la melal la, kattanal la, ñoo lay tax di def. Nit ñi jëf ak ñu ñàkk a jëf ñoo yem ci yow, nit ñi di la gis ak ñu ñàkk laa gis ñoo yem ci yow, nit ñi di la tagg ak ñu di la gërëm ñoo yem ci yow, nit ñi di la jublu ak ñu di la wan gannaaw ñoo yem ci yow, nit ñëpp maasi di jëf ndigalu sunu borom yi ñoo yem ci yow ak nit ñëpp dem toog. Waaw, bu nit ñëpp maasee di jëf du la tee di jëf li Yàlla santaane, bu nit ñëpp maasee toog it du la tee yow di jëf li Yàlla santaane, bu nit ñëpp maasee nekk ci lu Yàlla gërëm du tee yow nga nekk ci li Yàlla gërëm, duñ la yóbbaale ci dara. Loolu mooy dëgg-dëgg ruuxu sellal. Su boobaa nag ci biir sellal googi muy ihsaan googi nga xamante ni yow Yàlla da ngay dem ba Yàlla rek moom ngay gis, ba ndax loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, deel jaamu Yàlla ba mel ni yow yaa ngi koy gis, ndax boo ko gisutut suñu borom mi ngi lay gis. Am na foofu nag jaam bi su fa eggee ci maarifatu day yooyu yëpp daf koy dund, du doon rek loo xamante ni lu ñu lay wax la nii, waaye nag looy dund la ci sa biir, dañ koy wax nga dégg. Te loolu lépp sëriñ bi misaal na ko ci secret laa ilaha illallah, ne mbootam lu xóot la, sekkareem lu xóot la, ba mu doon loo xamante ni lu ñuy bind am na ci loolu kenn mënu koo bind ci ay téere. Yaa ngi koy amee ci joxe sa bopp te Yàlla tax, bañ a diingat ku la raw te Yàlla tax, dëggu ci gommatu te Yàlla tax. Yaa ngi koy amee ci loolu. Soo ko defee ba noppi ne ki ko sunu borom def ci yow day wax ci làmmiñam nga di ko dégg ci sa xol, mu jaar ci sa nopp, waaye ci sa xol lay bind. Su boobaa mën ngaa dem ba yëg loo xamante ni soo ko waxee ku ko xamut mën naa jur fitna. Loolu kon ndaw loolu yi liñ koy njëkk a wax mooy mu yokk yitteem, yokk góorgóorloom, yokk it ab gëstoom ba jiital lii, te bu dajee jëmm jayit mu matale sart ya. Ndax nit ki bala ngay dékk sa loxo nit sart loolu it man bala ngay wuy ji na nga xool kooka la muy woote ci yett yooyu. Nit ki it soo demee ba wuy ji aji woote ji, dafa am loo xamante ni danga ko war a bàyyi xel. Ni nga koy bàyyee xel moo di kii de man toog naa ab jataayam, lan laa ci dunde, lan laa ci yége. Kii de maa ngi jaxasoog moom bis sàngam, lan laa ci dolli ko ci sama diggante ak sa borom. Nga natt sa bopp ci rëy ba nga àndagut ak moom, natt sa bopp ci añaan ba nga àndagut ak moom, natt sa bopp ci gis sa bopp ba nga àndagut ak moom. Yooyu yëpp day laaj nga di ko natt ci sa bopp. Nit ki ànd ak nitu Yàlla it doo natt nitu Yàlla ki ci jëmmam, waaye yow ci sa bopp ci nga koy natt. Boo demee ci ab docteur yóbbaale fa ay jàngoro, Sa jàngoro jooju doo natt ci docteur bi lu koy metti ak lu koy dal, ndax yaramam tàng na ak yaramam tàngut, ndax ab déggam neex na am ab déggam neexut, ndax mi ngi gis ak gisut. Déedéet, sa yow loolu du sa mbir. Yow da nga fay yóbbaale yaram wu tàng, yóbbaale fa bët yu tànk yu metti, wala loxo bi metti, wala biir bi metti, wala leneen lu man di doon, mu yëkkati ay garab di la jox. Da ngay seet ba xam sa tempérament yaram bi nga fa yóbbu woon, bi nga tàmbalee jëfandikoo lim la jox, ndax mi ngi wàcc wala wàccut, ndax sa biir bu doon metti mi ngi sedd wala seddut, ndax sa tànk yi doon metti mi ngi sedd wala seddut. Su boobaa boo àndeek nitu Yàlla it, la ngay yëg ni kii ma àndal yoon wii ma aw ci la, ci sa bopp nga di ko natte, waaye doo ko natt ci moom. Su ko defee li ngay tey na nga jëfe nag lam la digal ba noppi, waaye waxuñu nga comme li ñu wax léegi. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni daanaka loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaal ci gàddaay, ànd gi muy ànd ak nitu Yàlla, léeg-léeg daraja rek la cay xool, léeg-léeg aw tur la cay xool, léeg-léeg ab cër la cay xool, waaye ndigal yañ koy jox lépp daanaka duutu ko bàyyeeti xel, ndax yooye rek la cay topp. Nga xam ne sellalatut ànd nga dëgg dëgg sellal, nga xam ne Yàlla rek mooy li ko tax a jóg. Te bu demee ba dajee ku mel noonu it, sart yi sëriñ bi wax, yoon wi gën a gaaw jëm ci Yàlla, sart yi sëriñ bi wax, bu dee da ngay ànd ak jëmm nga daje muy jëmm ja, dafa am sart yees di ànd ak moom. Moo di dëggu ci bëgg sëriñ bi te Yàlla tax, topp ay ndigalam te Yàlla tax, rékki sa tànneef te Yàlla tax, ñàkk a gaaral donte ci sa biir xol la. Topp ay ndigalam, nit ki suy jaayante ci dafay wax ne maa ngi jaayante ak yow ngir jëm Yàlla, fas yéene loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi. Yow yaa ko waxal sa bopp de. Kon ndigal lu mën a dikk danga caa war a aw, donte loolee sa bakkan bañ na ko. Lépp lu ñu la tere danga ko war a bàyyi, donte loolee sa bakkan bëgg na ko. Waaye bul natt nag lañ lay digal ak lañ lay tere yow ci sa xam-xamu bopp wala ci sa xelum bopp, waaye natt ko ci moom. Waaye loolu lépp it mi ngi jiitu ci li ma doon wax léegi ne ki ngay àndalit mënoo xëy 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 yéeg yegg fenn fi. Waaye nag nit ki ab ay garab dafay laaj traitement. Tey su fekkonte da ngaa demoon ci docteur, sa tempérament yaram am na foo xamante ni bu fa yeggee garab yi mën na laa wax ne dee ko jël suba, bëccëg, ngoon. Am na koo xam ne mën na ne ko mën nga koy jël par suba rek, am na koo xam ne mën na ne mën na koy jël par ngoon rek. Kenn ku ci nekk ak nam lay joxe garab ga ak ña muy jeexitale ci yow, ak kenn ku ci nekk sa gën a gaaw a wér. Loolu lépp dafay am. Ndax fi mu ne kat ku baax ki ñi mu doon yar, am na ci koo xamante ni dafa ñëw, yaakaar naa ne benn dettu mber rek la ko bayloo, mu bay ko, ca la ko wàccee, muy Cheikh Issa Diène. Nga gis koo xamante ni def na ci moom at, ñii def nañ ci moom 3 at. Kenn ku nekk ak xaal ba nga ko fekk ak sëb cër, kenn ku ci nekk it la doonoon sa yitte. Waaye nag ku mel noonu it soo doxee ba daje ak moom it, la nga xamoon da nga koy dindi teg ko nee, ndax mën naa ànd ak yow ci noo xamante ni yow ni nga fase sa xam-xam biñ la jàngal ci saahir ak moom yoon wi mu lay aw, yoon wi mu lay jaarale mën naa wuute. Loolu lépp it nga nit ki daf koy bàyyi xel. Kon ndaw li nga xamante ni dafa jóg bëgg a jëm ci Yàlla, ñu xam ni it yoon yi nga xamante ni dana may nit ngërëmal Yàlla toll na ni nooyu bindee fi lii may nit ngërëmal Yàlla. Ngërëmal Yàlla bokkut ak xam Yàlla, ragal Yàlla it bokkut ak àgg ci Yàlla, bokkut ak it ak xam Yàlla. Yooyu yëpp dafa wuute. Ndax ngërëmal Yàlla bindeef yi mënees na ko am ci bindeef mu man di doon. Nit ñi buñ xiifee nga di leen lele, wenn yoon gënu ko gaaw ci am ngërëmal Yàlla. Nit ñi buñ maree nga di leen nàndal, wenn yoon gënu koo gaaw ci am ngërëmal Yàlla, muy bënni teen ak i forage. Nit ñi muy lele bernde, wenn yoon it gënu koo gaaw ci am ngërëmal Yàlla. Waaye nag xam Yàlla, ka Yàlla dogal mu def ci moom loola, ceelees di mën a jaare ngir xam ko. Xam-xamu yërmande la, xam-xamu la dund la. Gis nga Sayyiduna Musa bi mu dajeeg Sayyiduna Xudar, daf ni ko suñ borom daf ko wax ni ko mu dajeeg jaam ab jaam ci sunu jaam boo xam ne def nañ ci moom ci sunu yërmande, xamal nañ ko it xam-xam bu bàyyi ko ci noonu. Kon kooku mel na ni bi muy dajeeg kooku am na lu mu xamoon muy shariha bu leer, xam ko xam gu set wecc. Waaye nag moom dafa jël xam-xamam boobu jàpp ne war naa mën a ànd kii ci li mu koy xamal, te fekk na ñaar yooyu bokkuñu. Mooy tax li mu ko doon digal mu di ko jaaxal, waaye nag fekk na loola mooy la jub fa sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax dañoo wax ni kat njuumtel nitu Yàlla liñ koy tuddee ci njuumte moo gën la jub fi yow ci sam xel.
Ndax ñoom kat li ñuy wax du lu ñuy xayaal, du lu ñuy gént, waaye dafay lu leer naññ, lu set wecc. Kon ndaw loolu yi liñ koy dénk te it nit ki bu sóoboo ci yoonu Yàlla du ni tey ma yegg fii wala tey ma am lii wala tey ma yëg lii, ndax su boobaa kon Yàlla taxatu koo jóg. Amut it wenn yoon wooy jaar ci yoonu Yàlla it ba ni su ma àggee fii wàcc, déedéet. Dees di tege ci yoonu Yàlla ak fu sa xam-xam man di toll, waxtu wu ne dangaa war a ne fi moom te waroo faa jóg mukk. Nit ki mën naa dem ba suñ borom wiññil ko ni ma ko waxee léegi, loo xamante du ko ngam mukk ci aw làmmiñam, da koy sant ci biiram, cant gu am fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Kon yoon wa ca gën a gaaw na jiital xam lislaam bu baax, doora wut ku muy àndal ku ko gën a xam mu teg ko ca yoon wa, te mu nangoo wommatu te Yàlla tax, jiital lépp te Yàlla tax, nangoo wommatu wommatu gu rafet, su ko sababloo fam am te matale ay sartam ci tawféexi sunu borom, Yàlla mën na ko yéegale fu kawe njortam ci mbaaxam, ci yërmandeem, ci tawféexam, lay ëpp cëram sunu borom dana ko dajale ak moom. Waaye nag yoon wi lu gudd la, yoon wi lu metti la, woyu futit, ndax ay nattoo ngi ci biir ci kaw yoon wi, mën nga cee dajeeg lu ne. Waaye nag su boobaa nag da ngay jiital muñ, xam ni ku ci masa aw nag yoon wi noonu la masa mel naka jekk, te yoon woowu yi kat mooy yoonu gaa yu baax yi rek. Loo mën di dégg ak loo mën di gis ngay nangoo muñ, ndax Yàlla dana la nattu ci sa jëmm, dana la mën na laa nattu ci sa alal, mën na laa nattu ci sa njaboot, mën na laa nattu ci nit ñi it. Waaye loolu lépp nag bul geestu lori nit ñi, doxal rek jëm ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, tey ñaan mu gàttandu la.